أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله. الحمد لله حق حمده. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. الحمد لله الذي قال: ولقد كرمنا بني آدم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci guddi àjjuma ju tedd ji ñu nekk, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk àddina bi di ko doxal. Waaye bu nu nuyoo sunu kilifa, mu yóbbaale kilifa yépp, ndax mu gën a mat, mooy Alxaaji Omar Tànjang bu Alxaaji Ahmad Tànjang bu Alxaaji Mbàkke Tànjang. Mu nuyul nu waa Sénégal gépp, ziyaar leen, ndokkeel leen, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla ak tawfiqam, Yàlla na Yàlla defal nu ko, Yàlla na Yàlla suturaal nu ci àddina, suturaal nu àllaaxira. Ñi nga xam ne dañoo tëdd tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, dellu leen seen sago. Ñi nga xam ne dañ leen a ñépp ci béréb te seen sago bawu leen fa, Yàlla na Yàlla def nu ñébbi leen, dellu leen seen sago. Te bu dee njuumte moo leen fa dugal, Yàlla buñ fa dellu. Bu fekkee topp bakkan wala ñu juumloo leen, Yàlla bu leen fa loolu dugalaat. Ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci bàmmeel yi, Yàlla na Yàlla yónnee leen yërmandeem ju yaatu ji, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, Yàlla na Yàlla may leen tawfiq, def ci ñoom xolu yërmande ban yërëm jaami Yàlla yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Baol Times, ngeen ànd ak seen mbokk Oustaz Mouhamed Sow, seen émission bi nga xam ne mooy Wareefu Nit. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen jéggaloo ci bii passé, ñu tegal leen bi romboon, ndax ittey jamono mu xatoon nu ba defunu émission, waaye ñu ngi ciy jéggalu, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi ba ngeen mën a jàkkaarloog ñun. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Mbokk yi, suñu émission bi passé, ñu ngi doon waxtaanee imaan, mooy ngëm Yàlla. Lu tax ñuy waxtaanee ngëm Yàlla? Dafa am ci ginnaaw luñ doon lu fi xewoon ci réew mi, ci ay bakkan yu nuy boom, ak ñi nga xam ne dañuy dem naan dañu xaru. Am ñu laaj naan lan moo ko waral lu mel noonu, est-ce que nit war na koo def, rawatina jullit? Ñu ne leen déedéet. Waaye déedéet gi nag ñu am fun ko teg, yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala jàngaloon na ko ci Alquran, ne bu kenn yàkkamti, ndax li ngay wuti maa la ko jox. Kon li wareefu nit mooy xëy defi la ngay def, bàyyeeg Yàlla ak sa bopp. Ñu indi woon ci tegtalu aaya bi Yàlla waxoon ne wama baada audu billahi min alsheytaan rajim, bismillahi arrahmani irrahim, wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha. Mel na mag daan wax ne kenn ku ci nekk sa bàmmeelu bopp, bàyyee ko ak Yàlla, mooy fa ngay mujj ëllëg. Waaye bàmmeel bi nga xam ne Yàlla moo la ko jox, muy sa biir bi, bàmmeel boobu Yàlla mi la ko jox moo ciy defal boppam. Mag ñi naan gémmiñ gu Yàlla xar dana ci def pepp, waaye mel na mag ne ah, bu ko kenn dégg ba yaa fus de. Gémmiñ daal bu ci Yàlla defut pepp, boo góorgóorlu wut dana ca def bàq. Tabaarakallah. Mbokk yi, ci yooyu lañ doon waxtaanee. Tey nag nu bëgg a waxtaanee xaddis yi nga xam ne dafay waxtaan ci ngëm Yàlla, li muy jëriñ nit. Te mbokk yi, nit bu gëmul Yàlla, imaan, maanaam imaan moom nooy ngëm Yàlla, al imaan billahi, gëm Yàlla. Feek nit ki gëmut Yàlla, tanewut mala bi ne këram, moo xam moo ko moom wala mu dëkk ak moom. Lu tax tane bi tanewul mala bi? Bis bu jàppee ne bu xëyee lim bëgg daf ko war a am wala bakkanam des ca, tanewul mala bi. Ndax lu mel ni ndegment yi ne ci àll bi, lu mel ni gaynde, moom bu xëyee bëgg ndawal, li muy def rek mooy jaay doole, fàdd dunde. Loolu nag dafay wuuteeg doomu aadama yi nga xam ne li mu ubbee léegi ci Alquran, Yàlla mu ne maa teral doomu aadama. Teraanga jooju nag, xel mi doomu aadama yi xalaatee da caa bokk. Kon benn doomu aadama wërta xalaat bay jëfandikoo loo xam ne ëllëg daf ko jural réccu. Te mbokk yooyu yépp su ko nit dee def, Ngëm Yàlla moo nekkul ci moom. Ki doon laaj nag émission passée lan mooy gëm Yàlla subhaanahu wa taala, bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ñoo waxal ne iman an tuminu billahi wa malaika wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tuminu bi qadri xayri aw sharri. Muslim moo solo xadis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gëm Yàlla daal mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla piir, ne Yàlla moo ko bind, ànd ak gëm na Yàlla am na ay soldaar yu ñuy wax malaika. Yàlla nga gëm ne téere yii Yàlla moo ko wàcce, te téere yooyu doon 100 téere ak ñeenti téere. Waxoon nañ keroog niñ ko séddalee ba ci ñeenti téere yi gën a siiw, muy Tawraat, Injil, Sabur, Furqaan. Te téere yooyu Alquran ëpp leen doole ñoom ñëpp, comme waxoon nañ ko, ñu njëkkanteeg temps bi. Waaye gëm na Yàlla moo yónnee ay yonent, muy 313, am na ñu 314, waaye li wér mooy 313. Gëm na yowmal qiyaam dana am. Mbokk yi, li ma njëkk a wax nii, ñu bari mën nañoo gëm na Yàlla am na, gëm nañu malaayka am na, gëm na téere Yàlla moo ko fa wàcce, gëm nañu yonent yi, waaye ndax gëm nañu ne yowmal qiyaam am na, yowmul axir? Bari na lu nit di def, bu gëmoon ne bis dana ñëw mu taxaw ak jàkkaarloo ak Yàlla, Yàlla di ko juger, am na loo xam ne dana ci bàyyi xel. Moo tax bari na lu nit di jëf, soo bawoon xel ne bis dana ñëw, am na bis bu mujj muy yowmul axir, wallaay des na settantel ci jëf. Noonu itam dafa bokk ci imaan pour nga mën a firndeel ne nit ki am na ko, mooy gëm dogale Yàlla yi. Gëm dogal boobu itam lu jafe la, ndax nit bu gëmee ne kii nga bokkal ndey ak baay masalan, Yàlla def na ko mu doon multimilliardaire, yow Yàlla nattoo la amuloo 2000 yu fekkante, kon fan ngay jëlee 50 000 yu bokk ak buum? Dina jafe ci yow. Boo gëmee ne Yàlla moo ne wa anna al fadla bi yadillah yuti man yasha, li la nit gëne, moo xam daf la gën ci am-am wala ci xam-xam, bu ci nekk nga gëm ne séddale bi Yàlla, Yàlla séddale noonu. Boo ko gëmee rek, du dara du tax nga déborder bay lor sa bopp wala ngay lor nit. Gëm googu nit di gëm mooy continuer ba nga gëm ne Yàlla mooy dogal li neex, Yàlla mooy dogal li naqari. Imaan nag bu nekkul ci yow nit ki, da ngay jàpp ne bis bu jot lépp très bien la war a doon, te déedéet. Bis dana ñëw nag, benn jant boo xam ne ah déet, du doon très bien nag. Yàlla moo dogal ci yow xéewal démb, moo nattoo tey nga ñàkk, nga muñ ko, du la tee jaamu Yàlla. Waaye nit bu fekkee ne ni dafa dem ba su amut du jaamu Yàlla, kon jaamootut Yàlla, lim am lay jaamu. Kon imaan dafay feeñ ci nit ki ni muy gëmee Yàlla. Ba tey beneen xaddis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imaan maarifa bil qulub, dafay doon maarifa boo xam ne day feeñ ci xol. Nga xam ne sa xol bi doo ko bàyyi muy boy. Bari na koo xam ne xolam a ngi tàng, ñàkk xam boromam ni muy doxalee da cay feeñ. Waaye nag wa qawlu bil lisaan, gëm Yàlla, nangu dogalu Yàlla dana feeñ ba ci ni ngay waxee. Waaye wa amalu bil arkaan, waaw, ci sa jëf ni muy doxe, nga xam ne li ngay jëf danga koy jëf rek, bañ koo teg ci sa xol yow, waaye yaa ngi koy teg ci xam-xam boo xam ne ci imaan lay dox. Waaye mbokk yi may wax yépp, lu tax amul nag? Dafa am xadis biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxayaau wal iman qurina, fa ida rufia awwal yarfau al axar. Ngëm Yàlla ak kersa dañoo lënkaloo ñoom ñaar. Soo yëkkatee bi ci des rek, beneen daf koy topp. Te mbokk yi, buñ jàngatee li ëpp ci nun, surtout ndaw, moo xam góor la, moo xam jigéen la, kersa dafa mel ni dañ koy bëgg a teg ci suuf, ci wax ak ci jëf ak ci colka ak ci leneen ak leneen. Gis nga, ñàkk kersa googu mooy dem ba dafay vider suñ ngëm Yàlla gi. Loolay waral nit ki ñàkk kersa gi, ni mu vidé ngëm Yàlla, moo tax lu mu ñàkk rek defe neen daf ko war a am tey. Muñ day daal di rocceeku, te inna Allaha maa sabirin. Ñàkk kersa googu, mbokk yi, moo nu yóbbee ba ci doomu aadama bi Dootu rusa def dara ci lu koy may alal. Loolay waral ku bëgg dë ku ñëw bëgg la détourner ci sa pas-pas bi nga xam ne bi Yàlla ne wa maa xalaqtul jinna wal insi illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Dootoo jaamu Yàlla, sa bakkan ngay jaamu, ndax kersa moo fa jóge. Tabaarakallah. Mbokk yi, fan yi ci ginnaaw ñu ngi ma yónnee benn vidéo, am na wala amut, wallahu taala alam, waaye daal wax nañ ne ci sous-région bi la, ñi nga xam ne dem nañ bay jaay seen cër yi ba baaraam. Wér na wala wérut, waaye gis nañu ko daal démb, nu wan nu ko ci jumtukaay xarala yi, koo xam ne di ko teg tànkam, ñu ne tappit ab baaraamam, jëndee ko xaalis. Am na ñu ne nangami million lañ koy jënde. Ma ne bu fekkoon ne ay milliards la sax jaru ko. Yàlla dafa teral doomu aadama, te dafa xaraam sax ci lislaam nit di jaay cëram. Dafa xaraam ci lislaam nit di jaay cëram. Gis nga ci àtte lislaam, ku rey bakkan, Yàlla neen dañ koy rey. Ku daggal nit catu baaraamam, mooy lat muy leen yii ngay gis ci baaraam yi, cat yi, boo ci daggalee benn, danga kaa war a fay 50 giléem wala 25 juróomi giléem, astaghfirullah. Catu baaraam lañ wax, mooy fi lanq-lanq bi nekk ci trait trait yooyu. Rawatina nag su fekkee da nga jël bakkanu nit, ki daggal nit catu baaraamam. Waa nag nit ki naka lay mën a demee sañ a jaay baaraam? Laaj bi mooy kim ko jaay lan la koy doyee? Xanaa jëfandikoo ngir biiram fees? Déedéet. Lu tax mbokk yi ñuy def ci lii alerte, am na wala amut? Noonu Sénégal, loo dégg ci biti rek, balaa yàgg nga yegg ci ñu ne egsi na Sénégal. Nañ fi ñëwee nag moo lay jaaxal. Loolu nag bu agsee te fekku fi ngëm Yàlla, yow da ngaa jàpp ne lii kat naa ko def ngir dund, waaye dund googu fan lay mujjee ak yow? Dund goo xam ne dafa am cër buñ jël ci yow ba yowmal xiyaame, Yàlla bu ne laa cër bii bi ma ko bindoon dafa mot sëkk, loo ko jënde, loo koy wax? Te mbokk yi, kenn ku nekk na nga bàyyi xel ne bis dana ñëw, Yàlla wéet ak yow, di la laaj, di la laaj ba nga defee ne yow dong la Yàlla bindoon. Kon alerte boobu ñuy def, ma ne am na wala amut, ñu ngi ci mujj ak jamono. Te maam Cheikh Al Khadim radiyallahu taala an dafa waxoon benn bayit bu am solo ne hada zaman aqbahu zaman li kasrati al isyani fi l buldan. Jamono ji ñu nekk moo doon mujj ak jamono, moo gën a bon ci jamono yi. Jamono nag dana yegg ci yàqu, ci yàqute ba nit ki attana jaay bakkanam, njabootam wala cëram ngir lan? Dund. Mbokk yi, dara jaru ko ci àddina. Te loolu yépp gëm ne da ngaa war a tekki wala gëm ne da ngaa war a am, ci yooyu rek lañ koy mën a dugal. Te mbokk yi, yooyu amul njëriñ. Fexe ba boo jàkkaarloog sa borom nga bég mu ëpp solo. Te mbokk yi, àdduna bii lépp loo fi mën a am ba di ko dundee mu tudd alal, bis dana ñëw nga bàyyi ko fi, ñu lalal la mbalaan, tëral la ci, tëral la ci suuf. Ana alal ji? Te képp koo tudd ñu tudd multimilliardaire, bis ñëw na boo demee ci bàmmeel fekk ko mu tëdd, wala mu tëdd ci bàmmeel, wala mu tëdd ci lalu hôpital. Yooyu yëpp mbokk yi, ci émission bi ñu tuddee Wareefu Nit, ci laayante biir rek ci diir bu gàtt, moo tax ñu indi woon ñetti xadis yi doon ko nafar. Waaye xadis bi nga xam ne moo koy tëj mu ne alxayaau laa yaati illa bi xayr. Kersa daal du dikke nit ki, du ko jox lu dul aw yiw. Kersa ci ndaw nag mooy ndaw lu yaru. Kersa ci mag mooy mag mu ami teggin. Yiw rek la lay dikkal. Mbokk yi, loolu lay kersay jëriñ. Waaye bu ñu demee ba ndaw ñi kersa bareetut ci ñoom wala amatu ci, mag ñi amatuñ kersa, yërmande dafay daal di bëgg a jeex. Ñàkk yërmande googu dañuy dem ba sunu dund dafay xat. Ñàkk yërmande googu dafay dem ba dañuy dund comme ni jën di dundee, ku jekk sa morom rek faagaagal, wal xiyaadu billah. Te irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Nañu bàyyi xel doomu aadama, rawatina ku doon nit, ndax doomu aadama yépp duñu ay nit. Bu la Yàlla joxem xel, lay sa njariñ mooy nga xam yow nit ki lan nga war a dunde ci yërmande, lan nga war a dunde ak sa moroomu nit, ndax Yàlla nee na maa teral doomu aadama. Kon nag nañu bàyyi xel dund gi ñuy dund, bis dana ñëw mu jeex, ñuy dund geneen dund goo xam ne du jeex mukk. Waaye nag ay ndaw lañu, teraanga ñu ngi koy bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Yàlla na Yàlla yombalal ñu teraanga joo xam ne dañ ci mën a teddee te du ñu jaay sunu ngor, du ñu jaay sunu dara. Fekkee nag teraanga joo xam ne danañ ko mën a dundee nañ ko bëgg a dundee, Soob na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Loolu nag, mbokk yi, ci loxol Yàlla dong la nekk. Nañu sax di ko ñaan. Li ñu gën a sonal ñun nit, dañoo foog ne Yàlla déggunu, fekk Yàlla moo wax ne ud'uuni astajib lakum, su ngeen ma ñaanee rek ma may leen. Kon nag nañuy faral di ñaan, moo xam wolof nga koy wax, moo xam arab nga koy wax, moo xam làkk boo mën a dégg, dee ci ñaan sa borom boo xëyee, ginnaaw ba nga defee nag joxe say farata. Mbokk yi, en tant que jullit, saa yoo xëyee julli sa waxtu juróom, bala ngay jóg tàllal sa loxo ñaan ko Yàlla: rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina ashaba naar. Moo ëmb lépp, jàmmi àddina, jàmmi àlaxira, Yàlla fegal la mbugalum sawara. Soo ko defee rek noppalu. Te bari na koo xam ne mi ngi dund ci àddina, mbugal mi ko dal mi ngi ko tàmbalee ci àddina jëm ak moom àlaxira, walxiyaadu billah. Ci tënk ak gàttal lool mooy bu kenn xeeb ñaan, te ñaan nga ci jiitu mooy ñaanal sa bopp bala ngay ñaanlu. Man nga nag ñaanlu, waaye bala ngay ñaanlu, ñaanal sa bopp ba pare. Yal na Yàlla dolli waat nu, dolli dimbale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal nu sutura, Yàlla defal ñu tawfiq, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, foofu la ñeemalee suñu émission Wareefu Nit, incha Allahu taala. Ki nekkoon ci kaddu gi doon waxteen si Oustaz Mouhammad Sow la. Innahu yasirun ala Allahi wal qadiru alayhi, wa ma tawfiqi illa billahi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fi amanillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.